Mbokku internet yi, di Bour Gueweul TV. Dama dugg ci oto bi, xaaral, dama dugg ci oto bi fekk taximan bi diglu Wally Seck. Ah, ma laaj ko lan moo tax muy diglu Wally, mais ñu dem ba ci biir waxtaan, waaw, mu feeñal yu doy waar yoo xam ne vraiment, waaw, loolu moom sama ngor may ma paase te jëluma loolu. Waa taximan, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi sant Yàlla. Damaa dugg fekk la ngay diglu Wally, ma laaj la, nga ne ma ndax fan su Wally nga, nga ne ma léegi waaw. Ma ne la bu njëkk nag, nga ne ma noo, bu njëkk daaw ma ko déglu. Ma laaj la lu tax nga koy déglu, nga am histoire boo ma expliqué bu daw yaram. Ma ne lii faaw ma jël ko. Loolu nan la demee ba tax ngay déglu Wally?
Waaw, loolu maanaam damaa amoon sama benn client bu nekkoon HLM. Léegi client bi boobu sax dama am ku ma jël di dem Pikine. Client bi mi ngi ma wooyee booru croisement Cambérène. Ñuy waxtaan téléphone rek mu commencé jooy quoi. Ma ne ko yow de dafa mel ni da nga am problème. Mu ne ma waaw, waaye tourné rek nga ñëw. Man client bi ma yeboon pour yóbbu ko Pikine dama ko yàkkale. Tourné ci rond point Cambérène bi dellu HLM. Ba ma demee ba jël ko, daf ma xamal ne moom dafa àndoon nag, dafa nekk ak jëkkëram. Léegi di liggéey di fay kër gi. Mais saa bu liggéeyee kër gi, xaalis bi jëkkër ji la koy jox. Jëkkër ji nag bu ko joxee, xaw ma nu muy def noonu, xaw ma gars yi moom dañoo xaw a doy waar.
Da koy lekk, du fay luyaas bi.
Du fay luyaas bi, waaw. Ba mat 3 mois daal. 3 mois yooyu. Après nag biñ leen joxee délai bi, délai bi jotee dañ leen a génne. Waaw, biñ leen génnee ay heure 19 heures, heure seddaay bi daal lañ leen génne ci mbedd mi. Mi ngi ànd ak xale yu ndaw, seen bagage yeeg lal yeeg yëpp. Mais man bi ma ko yóbbu ñuy dem ci kër ga fekk gars yi génnee bagage yi. Bi ma ñëwee ba rond point Nord Foire, oto Wally moo topp sama ginnaaw. Jour boobu laa jëkk xam Wally Seck. Waaw, bi mu ñëwee dafa tolloog sama taxi. Wally xam na bu baax. Man Ousmane laa tudd, mais jinne la ñuy wax. Boo ne ko jinne bu Arma Ndiaye xam na. Waaw, Wally dafa topp sama taxi, ñu dem ba ci buntu kër gi, mu ne waa moom lan moo xew fii quoi. Laaju ko kenn de, mais man la ko laaj lan moo xew fii. Ma ne ko femme bii de dañu ko génne. Barki borom Tuubaa, li ma lay wax nii du ay caaxaan.
Dëgg la.
Mu ne ma, ma ne ko femme bii de dañu ko génnee ak bagage. Mu ne ma anam? Ma ne ko mu ngi ci biir kër gi. Mu ne ma wool ma ko. Ma dugg ci kër gi, ma woo ko. Bi ma ko woowee, bi mu génnee, Wally laaj ko ni mu demee. Mu yéen ci yéen kan mooy fay? Kan moo seere fii? Am ku ne ko man la. Mu ne ko léegi man yooyu yëpp waxuma ko, dama bëgg ngeen dugalaat bagage yi ndax lii rafetul. Wally dafa jooy sax bi mu tiimee xale yi, dafa jooy ci sama wetu oto bi. Mu ne lii rafetul, ñu dugalaat bagage yi. Mu ne waa ji waxuma la sax turu jëkkëram, mais defal sama tur, weer wu dee man maa koy fay. Ñaata lañ leen amee? Ñu ne 3 mois. Mu am kum yónni kooku, bi mu ñëwee indi seg yi, ñu fay ko. Mbir mi nii la demee. Man looloo tax Wally rek laa déglu. Daaw ma sax déglu musique, sikar rek laa doon déglu, barki borom Tuubaa. Mais Wally moom ma dugal ci musique. Ñoom xam nañ bu baax, ñoom ñëpp ma xam. Man seen taximan laa, ñu bëri dama leen ci yóbbu, ñoom ñëpp ma xam, waaw.
Boobu ba tey Wally mi ngi fay kër gi.
Ba léegi mu ngi koy fay. Nit ku baax la. Waaw, ñoom ñëpp xam nañu bu baax. Ñaareel ba, am na benn fête ci katam buñ naan Arma Ndiaye. Kooku Baye Fall pire la. Lu leer laa lay wax, defalul kenn. Kooku man la defal. Kooku sax du ma ci mën a sore ak yow parce que fi ñu yegg moo rëy quoi. Su ma ci yeggee sama xol mayuma lool daal.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Mbokk ya, témoignage bi moom mënuñu woon ñàkk bañ ko jël vraiment ci geste.